Yéene kaay ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aidara.
Bismillah. Waaye suñu pétrole bi la ak gaz bi, attention de, enquête yéene kaay ne wàllum exploitation pétrolière boobee ak gaz ba, waaw, guddi gu bët setagul la réew mi nekk de, wàllum incertitude dëgg sax, parce que nag gis nga Johnny West mi nga xam ne mooy fondateur Open Oil, waaw, génnee na ab kayit woo xam ne day di am rapport woo xam ne yaakaaru Sénégal nag ci pétrole bi gaz bi la daal dinay tas maar day tali. Waaw, parce que tubaab bi day daal dinay xam le ne koppar gi nga xam ne nag maanaam moo war a jóge ci pétrole bi gaz boobee daal di dugg si kon ci suñu biir kees yi lée du dara, ndekete xaalis boobee du dara. Waaw, te la sabab lu ni mel nag mooy oto yi nga xam ne maanaam courant moo leen di dawal léegi de, maar day taali. Waaw, moo tax it gis nga Petrosen gi boo sàgganee ci ay bor rek lay dem de, ci ay bor, ay bor. Yéeni kaa gi ne lu jëm nag ci wàllum gaz bi lé, waaw, njëg li ci boppam day mën naa wàññee ko lool, ndax gaz naturel bi nga xam ne li ci àdduna yor ci boppam kon dafa bari lool. Termine yéene kaa ne jàppal ni corona gi tam jaar na fa de, maar di taali, ci wàllum pétrole bi gaz bi, ah, ak lu ko delloo ginnaaw. Dama ne corona ba jaar na fa. Xam naa ne Sénégal day xabaar bii du neex ci moom de, déedéet, parce que tubaab yi daal la ñu xamle mooy amul benn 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 koppar gu bari goo xam ne nag maanaam dana dugg suñ kees yi lée jógee ci pétrole bi gaz ba, dégg nga de, te duñu indil dara tam ci bor bi nga xam ne nag maanaam dañu ko yore ni lée wàllum dette publique bi. Waaw, yéeni kaay dee média gi ne Sénégal kay nag fi mu nekk nii boo sàgganee 1 milliard ci dollar yoo xam ni dana dikkaal dollee quoi ci bor bi nga xam ni kon moom la ñu yore. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ay man, pétrole bi gaz bi le kon lan mooy njëriñam? Moo ma jaaxal. Dama ne la pétrole seen kay boo sàgganee ba kanama ci xottu gerte de. Waaw, ca jamono joojee nga xam ne sénégalais yaa ngi tiit lool ci seen wàllum pétrole bi gaz bi tey sur sa a nee na tiitaange ge kay ma nga Assemblée nationale ak corona ga. Waaw, parce que démb am na benn député boo xam ne daa génn àdduna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mamadou Lamine Diallo ngi ni lé feebar ba dugg na ko. 20 député yoo xam ne day seen gémmeñ fi mu nekk nii daal lewet lool. Tribune yéene kaay, Direct News ne Marie-Louise Diouf, honorable député, moo génn àdduna. Allahu akbar. Aji Mbergane Kanouté ne te xoolal bi ñuy commencé plénière yi day mi ngi woon fii, gis naa ko. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, waaw, nee na man day xamal nañ ma ne am na ay député yu bari yoo xam ne fi mu nekk nii dañoo feebar te ñu ngi ci biir hôpital yi laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Les ko yéene kaay ne njàqare diis waa Assemblée nationale kay jaxasoo nañ de lool. Léegi kay ministère yi di jàll foofee, waaw, wii ko loolu lañ leen imposé de. Léegi kenn dootul dugg ca biir laa la wax. Waaw, waaye est-ce que député yi danañ leen defal test? Loolooy laaj ba laas. En tout cas ñaareelu vague ba day door na yat kon waa Assemblée nationale defandoo nag ay des yu bare bari la gars yi jàpp de ak huis clos ba. Léegi kay assemblée dootul weesooti 20 député laa la wax. Cey fu ñu jëma corona gi lee. Moustapha Kane ci Vox Populi, waaw, nee na bu yeboo ñu jàq de, tiit lool ci lu jëm nag ci wàllum industrie gi lee ak wàllum hôtel ba ci sax mbirum tourisme. Gis nga suñu wàllum koom-koom gi lee, boo sàgganee Covid gi danañu dund looloo xam ne kay maar di daali laa la wax. Moustapha Kane wax du samay kàddu de. 24 heures yéene kaay ne waaye xam nga Macky Sall moom lan moo ko teree nelaw fi mu nekk ni le? Waaw, wàllum njënd ak njaayum gerte gi lee, campagne commerciale u arachide bi. Eh waay Samba, dama ne la gis nga gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi ba ci service technique yëpp, nee nañ leen dugal leen seen loxo ca biir. Dakar Times ne waaye rapport ARMP 2018 2019 lé chiffre yaa ngi nii la de. Les ko yéene kaay ne Macky Sall day yorin gu bon goo xam ne moom la ñu nimi ko ci wàllum marché public yi ëpp na. L'Observateur ne sàcc gaa nga ca kaw, ca kaw a kaw a kaw, nguur gi sàcc gaa nga ca kaw de. Xoolal ma marché wu logiciel lu contrôle parrainage bi ak cartouche encre yi, waaw, présidentiel ba la ca am doy na waar. Ageroute ngi ni la 20 milliards ci marché BRT bi daal lëndëm. Yow defar appartement au ministre intérieur rek romb na 4 millions. Way way Samba, ay ñii kan lañ yàpp. Le Quotidien yéene kaay ne jàppal ni ministère économie ak finance day jàpp nañ ko loxo ca poosé ak port autonome de Dakar ak ministère intérieur ak LONASE yorin gu bon. Waaw, sur sa année ñan ñooy champion yi nag? Libération yéene kaay ne ko man maa lay wax champion yi ñan lañu. Nañu commencé ak poste, waaw, bi Ablaye bi Baldé jiite, lu tolloo 946 ci ay millions yoo xam ne daal lëndëm, 946 millions, presque un milliard. Xoolal ma Société nationale de recouvrement, yow jënd ay batterie rek, batterie Duracell ak yeneen ak yeneen i bagage, 4 millions yu tëgës lëf. Oy Samba, xanaa belende la. Solidarité nationale moom délégation ba, waaw, ñooñu moom lu leen neex la ñuy def, du respecté dara. Waa Ageroute ak APEX moom, waaw, ay milliards yi milliards yi ñu dépensé ci TER bi ak BRT gi lu bëree lëndëm laa la wax. Xoolal ministère environnement, jënd ay mbaam yii mbaam 10 millions ak ñett. Eh way Samba, xanaa loolu moom mooy mbaamu naaru góor. Ministère ndox bale facture yi ci atelier yi la ñuy def ay njuuj njaaj. Maire bi ñoo ne Kédougou ak Bambilor ay fournisseur rek la ñuy am loo xaalis. Case des tout petits moom la fa am amul fenn laa la wax. Ministère nee na Fatma Tall bale, ministre de la jeunesse, ñoom moom dañuy Jaawale parce que marché fourniture bureau ba day société wañ ko jox, waaw, ci wàllum bâtiment lay yëngu. Eh way samba, ci waa CRL marché entretien mobilier bureau ba day ñu jébbal ko fournisseur boo xam ne day wàllum étude ak prestation de service lay yëngu. Eh way samba, la yorinu marché public yooye ARMP jam la baaraamu tuuma Aly Ngouille Ndiaye, Mansour Faye ak Pape Gorgui Ndong. Le Témoin yéene kaay ne Ndakaaru Ndiaye jajoob de nee na du séddee comme Kigali ca Rwanda mukk, ndax cleaning day ba day daal dinay tàbbi na ca biir mbalit ma laa la wax. Oumar Ba, directeur du cadre de vie, waaw, nee na cleaning day ba day tàbbiwul ci biir ndox de, dañoo changé nañ ko doon defee. Waaw, Macky Sall dee daa amatul seen jot ndox politique bi. Ubbil critique yéene kaay ne ñoo Aline Badara Cissé bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tuddul kon APR, cogéniteur la, waaw, waaye gis nga tey ji la fàtte nañ ko de. Macky Sall ni mu lay éliminer moo graaw, liquidation bu sedd guy. Waaye nag maître Aline Badara Cissé day nañ ko xamee woon rek, bu heure wax dëgg jotee moom da koy wax, même ba muy ànd ak Macky Sall sax noonee la doon doxalee. Évidence yéene kaay ne taxawaay Déthié Fall day ci kanamu nguuru Macky Sall gi lée mouvement na leer, waaw, nee na sénégalais yëpp dañoo war a jàppale Déthié Fall mii ndax njàmbaaram ak bëgg réew. Sur Quotidien waaye gis nga léegi gars yi Macky Sall yi feem gi njëla ku wax ne troisième mandat Macky doo ko war a am, waaye dañoo fàtte ne wàllum référendum googu ñoo gasal seen bopp am dëgg sërëxal di PSD. Ah, professeur Ba Mamour Sy, waaw, nee na loolee moom conseil constitutionnel rek moo ca mën a yëg yabi. Évidence yéene kaay ne Habib Niang moom day génn na Thiès, ma ngay def action sociale day ca diwaanu Guédiawaye, élèves yi day la doon jàppale. Direct News te jamono jooje nappkat yi nee na ñu Macky Sall ko na fi jëlee Alioune Ndoye mar di Italie, parce que nag bëgg def alliance politique warul tax nag ñuy sacrifier kon ab askanug lumb, ndax léegi daal dundu gi mitti na lool ci nappkat yi lée ñi ngi bëgg a dee. Te nappkat yi nee nañ dinañu organiser ab marche day ngir Macky Sall nag jëlee socialiste yi ci wàllum napp gi. Évidence yéene kaa ne waaye démb dee ngir laaj seenu bourse, waaw, étudiants yi jaxal nañu université ba muy jax-jaxi laa la wax, yemuñ ca. Dama ne la albumu Maam Góor Jasaaka ba sax dañ ko doon taal cay université, tàngoon na de. Waaye nag ak lu mu tàng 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 tàng, étudiants yi, Maam Góor Jasaaka borom album ba, seen ministre bi, njiitum réew mi, nañ xam ne duñ mës a fàtte ñun pétrole bi mukk, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ci coronavirus ci Assemblée nationale, ginnaaw faatu député bi doon honorable député Marie-Louise Diouf, beneen député di Mamadou Lamine Diallo moom itam dañu ko testé mu positive. Moom sax moo ko fésal ci compte Twitter am ngir kat mën a dagg bu mu ko wàllaate gi foofee ci Assemblée nationale. Plénière bi dafay continuer ci Assemblée nationale, wante ci huis clos rek la ñu koy defee ak lim bu néew lool, boole ci itam presse bi, waa RTS dong la ñu jàppandalal ñu mën a dugg foofee ci Assemblée nationale. Situation Covid 19 tax na njiitu réewu Sénégal daal di sàkku ci gouvernement bi ñu yokk seen vigilance ngir gën a améliorer efficacité bi ñuy xeexee Covid 19 fii ci Sénégal. Sàkku itam ci bépp ministère bu mu concerné nga def sa kéem lay kantan ci lëkkaatloog askan wi ngir ñu mën a dakkal jooju le taw.
Covid bi, waaye ñu jékk saa rek cas yi nekk di bari ba sax autorités yi dañu xalaat ni dañuy dem ci deuxième vague. Ñun nag, Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu ne ñun cas communautaire yooyu duñ ko bàyyi noonu. Fépp foo xamante ni gouverneur yi ñu ngi yor ci xeex, dañ fa ñëw andil leen ay jumtukaay. Jumtukaay yi ñu leen andil, raxasukaay loxo la yoo xamante ne comme ni ñu ko waxee, nit ñi dañu war di raxas seen loxo, dañu war di diwoo ay gel, ñun indil leen ay loowu gel. Nit ñi dañu war di masque wu, ñu andil leen ay loowu masque. Nit ñi dañu waroon bu ñu nekk ci hôpital yi sol ay gants di liggéey ak moom, ñu andil leen ay gants. Te jumtukaay yi ñu andi yemuñu sax ci gouverneur kese, dañu dem ci hôpital yi, hôpital bu ci nekk ñu jox la loo, famille religieuse yu ci nekk ñu jox la tamit loo.
ANCS nag mu ngi woo ñi ngànk xeex ak jàngoro ji di coronavirus, ñu boole ñépp ci xeex bi ngir daan ko. Aliou Kane, Kaolack, Zik FM.
Alioune Badara Kane, maa ngi lay jaajëfal. Fexe xeex lii di médicament yu baaxul yi, muy faux médicament ci Afrique, surtout ci Sénégal ak Afrique ak li ko wër, tax na Association des industriels pharmaceutiques en Afrique francophone subsaharienne amal benn ndaje bu am solo fii ci Dakar. Am na ay matuwaay yoo xam ne jël nañu ko, surtout fas yéene ci lëkkaatlu population yi ngir kat xamal leen musiba bi médicament yooyu di def, non seulement ci seen wàllu santé wante ci wàllu koom-koom. Aji Fanta Cissé, responsable commission éthique bu association. Ginnaaw bi mu demandé ci ñu gën a def fulla ci wàllu xeex Covid 19, sàkku na itam ci ministre bi lu jëm ci wàllu finance ak budget mu veillé bu baax ci application effective li nga xam ne moo tënku ci exportation wu gerte gi, ne ci veillé bu baax ba bu ñu génne Sénégal gerte gu ëpp gu mën a lor huilier ak Sonacos yi nekk fii ci Sénégal.
Njiitu réew mi la moo gën a sàkkuwaat moo di ni ñu fexe ba industrie yooyee ñu gën leen a doole, ndax yooyee industrie kat am nañu rôle bu am solo bu ñu ngi koy def ngir kat yokkute am ci création d'emploi, permettre itam ñu daal di mën a protéger suñu dëkk bi, maanaam suñu réew mi, ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu koom-koom bàyyee ko ci gerte googee. Waa ARMP jébbale nañu seen rapport 2018 2019, nga xam ni def nañ ci ay publication yu am solo ci 119 autorités contrat yoo xamante ni bi audité nañu ko ci 123 contrat. Xanaa kon ñeent cay des, ñu sélectionné ci ñeent yoo xam ni xëy na échappé na leen ci biir contrôle bi nga xam ni laaj na ko ci seen biir structure boobale. Nga xamante ni bi def nañu ay leeral ci port autonome bu Dakar, APIX, yoo xam ne dañu leen épinglé ci aw ŋabbin woo xam ni wulay marché yu desee leer awale ko ci yoon wa mu war a jaar. Am na itam yeneen ci ay gindi yu def nañ ko ci seen biir rapport boobee nga xam ni Safietou Ba Ndiaye moo ñu ko toppal.
Rapport 2018 2019 bu Agence de régulation des marchés publics di ARMP mi saytu rek lépp lu jëm ci wàllum marché public mujj nañ ko publier. Ci gestion 2018 2019 am na lu toll si 119 autorité contractante yoo xamante ne jot nañ leen audité si 123 yu ñu sélectionné woon. Ñeenti collectivités yi nag jotuñu leen audité ndax rek dañu afoon ay jafe-jafe ci wàllum déplacement yoo xamante ne li ko waral du leen lu dul rek crise sanitaire bi di Covid 19. Audit bi jot naa fësal ni rek impact procédure passation de marché yi si délai d'exécution yi dafa di rek lu positif, waaye nag auditeurs yi ci seen bopp sàkku nañ ci yenn autorité contractante yi ñu yokkaat seen système d'archivage. Rapport bi itam fësal na lu toll si 1407 plan de passation de marché yoo xamante ne ñoom la ñu jot ci 57 000 ak lu topp ci ay marché ci 2018 ak 2019. Li mu marché immatriculé yi nag mu ngi toll rek si 6543 marché. Résultat yi itam jot nañ fësal progression bu mucc ayib rek ci wàllu suivi ak prise en charge recommandation audit yi. Li ñeel rek délai passation marché public yi, am na retard buñ ci nemmeeku, rawatina ci transmission document yi.
Safietou Ba Ndiaye. Démb amoon na jàppante yu dox ci diggante étudiants yaa koy takk der yi dañu doon manifester ngir laaj seen 2 weeru bourse yu ñu leen ameel. Nga xam ni mujjoon na nekk affrontement bu metti bu bari nañu ci am ay gaañu gaañu, ba sax étudiants yi dañoo tuumaal police yi ni dañ doon jëfandikoo ay balles réelles. Cheikh Ahmed Tidiane Diallo.
Toog nañu presque 2 weer jotuñu seen bourse. Loolu moo waral tey ñu wàcc ci tali bi ngir jàmbaarloo ak takk der yi. Étudiants yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañoo bloqué woon buntu entrée université bi.
Ñun ñëpp ko gisandoo, étudiants yi ñoo wàcc di réclamer seen bourse. 2 weer a ngi nii fayuñu leen ko. Nguur gi moo téye bourse yi, fayuñu étudiants yi dara ba étudiants yi génn dégénéré.
Ci seen jàmbaarloo ak takk der yi la directeur COUD woote téléphone ngir ñu arrêté seen manifestation bi.
Man la Cisco pour qu'il libère les éléments qu'ils ont capturés, mais après nous aussi nous allons canaliser nos éléments dehors.
Jàmmarloo yi métti woon na, am ay étudiants yu am ay gaañu gaañu, ñenn ñi ñu jàpp leen, seen naataangoo yi di sàkku ñu bàyyi leen. Am na sax ñenn ci ñun am nañu ay gaañu gaañu, ñeneen ñi sax dañ leen téye. Ñu ngi woo kilifa yi nañ leen bàyyi bu gën a gaaw. Commissaire central bu Ndakaaru mu ngi woon ci manifestation bi, moom nag mu ngi woo ñëpp nañu ànd ak dal.
On doit évoluer. Arrêtons de
Policiers yi nekkuñu fii ngir jàmbaarloo ak yéen. Yéen tamit da ngeen di xam ne ñun ñu ngi fii ngir aar leen, protéger leen.
Quel est le sens de ça?
Kàddu message gu bàyyeeko ci commissaire bi doon dalloo xelu étudiants yi. Tey xam nga ni ci manifestation yi itam ne woon nañu ki nga xam ne moo di Babacar Diop, njiital FDS Guelwaar, dañu ko arrêté waale woon. Ñu génn benn communiqué, ñoom waa partem, ni loola amul. Moom Babacar Diop démb yëpp mu ngi yendu ci amphithéâtre yi ca fa nga xam ne fa la war a nekk di jàngale comme ni ko yoon jàppandale ki nattangoom. Du benn yoon bu ñu leen benn manifestation concernée foofee ca UCAD. Ca bitim réew la ñuy daal di dem ak Henri Konan Bédié mi nga xam ni moom la ñu sampoon mu nekk ca boppu conseil transition bi nga xam ne opposition ivoirienne bi ñoo ko taxawaloon ngir doon contester li tukkee woon yi résultat ci élection présidentielle yi nga xam ni dañoo falaatoon Alassane Dramane Ouattara. Moom Henri Konan Bédié séq na ndaje ak Alassane Dramane Ouattara 11 ci weeru novembre bi ñu weesu. La mu ci jublu, moom Bédié nee na daa bëgg ak dal am foofu ci réew moom yi, apaisement, bëggul benn fitna goo xam ni kenn du ci bénéficier wu foofee ci Côte d'Ivoire. Kon élection yi jeex na, suubu ci liggéey ba rek, joxante loxo moo gën a nekk farata. Ca Ghana, ki nga xam ni moo nekkoon président wu réew ma doon ki nga xam moo di Nana Akufo-Addo daal dinay gagné élection présidentielle yi fa amoon ci 51,59 %. Wu jëm wa di John Dramani Mahama Daal di am 47,63 %. Kon résultat yi loolee la joxe gum provisoirement. Ci législative yi itam, opposition bi am nañu lim bu sakkan, waaye dabuñu ba tey parti Nana bi jël majorité bi foofee ci Assemblée nationale. Coronavirus mu ngi gën di yaatu fële ci diwaanu Mali depuis xaajub weeru novembre bi ñu weesu ak léegi. Daanaka ay 100 jàpp 150 ci chiffre yoo xam ne joxe nañ ko ci ñi wopp ji dal, waaye ñu ngi continuer xeex ba ci am na gox yoo xam ni gis nañu fa ay dellu tel gannaaw. Lu toll ci ay fukki fukki fan yoo xamante ni bii autorités yi ñu ngi continuer di annoncer mesures yoo xam ne jël nañu ko ngir gën a renforcer lii di prévention yi ba mën a jàkkaarloog wopp jooje nga xam ni mu ngi gën di yaatu foofee ca Mali. Nga xam ne ci fan yi mujj yi rek officiellement déclaré nañu 180 personnes yoo xam ni faatu nañu foofee ca Mali ci coronavirus. 15 moo toftalu ci 8 waxtu.
Voici Trafic News.
Baye Ale, maa ngi lay ziar. Baye Ale, Baye Ale, dinaa la lambat.
Zik FM.
Actu Sport. Baye Mante Mboup, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Ñu doore ko ci Afro Basket ak U18 ci wàllu góor ñi ak wàllu jigéen ñi. Sénégal daanooti na démb ci kanamu Mali. Jigéen ñi jëkkoon a daanu, góor ñi daanu nañu itam.
Waaw, démb nag la Sénégal tamit ñàkk ci kanamu Mali final gi jëm ci Afrobasket U18 masculin yi ñu doon amal foofu ca Égypte, comme ni ko nag Mali daane woon ci atum 2018 foofu ca Bamako. Démb tamit Sénégal ci score bi nag 82-80. Kon ñu jàpp ne nag kii di Bourama Coulibaly moom nag bokkoon na ci ñu gën a ràññeeku ci boobu la jogante, dugal lu toll ci 21 poñ, am 5 assist ak 5 rebond. Tax na sax moom mi le ñoom ñu tagg ko, tabb ko MVP ci boobule tournoi. Bokk nag ci cinq majeurs yi. Moom mi le nag ànd ci ak ñaari égyptien di Mohamed Abdou Zaid ak Mohab Abdel Latif, bokk ci tamit ak duo sénégalais bi di Babacar Sané ak Ibou Badji. Kon tamit ci wàllum jigéen ñi, Égypte mi dalal boobule compétition moom moo jël final gi ci kanamu Mali 68-63. Ñu jàpp ne kon Sénégal moo nekk si ñetteelu place bi, ndax ñetti équipe rek ñoo bokkoon ci boobule compétition. Ñu jox ko tamit titre prix fair play. Kon tamit Égypte moom ci kii cinq nag majeurs yi, Yara Hussein moom lañ désigné MVP, mu ànd ci ak kii di Yacine Aguer Yacine, tamit ab doomu égyptien la, ak ñaari Malien yi di Juma Berté ak Diarra Sissoko, niki noonu Sénégalais bi di Khadija Faye.
Ñu wax ci wàllu situation précaire yi ñuy nemmeeku ci anciens internationaux yi fii ci Sénégal. Ñaare ku ci bàyyi yëngatu daal, boo tawatee faju sax da lay të.
En tout cas seetlu bi daal doy na waar loolu, ndaxte sim soo xoolee bëri na si ñoom ñi nga xam ne nag, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu paree si seen nag wàllum carrière dañuy am ay jafe-jafe. Daanaka nag kaaw kenn dooyu lañ dégg rek, waaye nag bëri na si ñoo xam ne tey jile xëy na seen ab jafe-jafe mënuñ ko fësal. Ñu ànd ci ak jàngatu kii di président Lamine Gueye.
Lim bi kenn xamul nu mu toll ci ay anciens sportifs internationaux yoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe yu tar. Ki ci mujj mooy Ken Ndoye, triple champion d'Afrique ci wàllu athlétisme, feebar, amul sax lu mu fajoo. Presse bee ci mujjee wax ba président Macky Sall dégg ko, ñëw en sapeur pompier, may ko 10 millions pour mu faju. Waaye bu dul Ken Ndoye, problème mu ancien sportif de haut niveau yi nekk ci jafe-jafe, dañ cee war a trouver solution. Ay athlètes lañu yoo xam ne lépp la ñu bàyyi seen carrière, défendre Sénégal fu ne, yëkkati drapeau Sénégal fu ne. Tey jii nag li war mooy ut saafara ci situation sportive d'élite yooyu. Xalaat yi moom yàgg naa commencé. Am na ñoo xam ne dañoo ne il faut ñu def statut particulier boo xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne ay athlètes de haut niveau lañu. Ñeneen ñi jàpp ne dañ leen war a wutal mutuelle de santé. Am na ñeneen ñuy wax ne tamit nañu def ay assurance maladie. Lu ci mënti am ak format bu ñu mën a utiliser, li wóor te am mooy war nañu ut saafara boo xam ne dafa jëm ci teggi jafe-jafe yi nga xam ne ancien sportif de haut niveau yi ñu ngi koy dund. Te nag booy xool, dañoo sacrifier seen lépp ndax seen dëkk, teewal seen dëkk fu ne, waaye ca cëppaandaw gi amul dara luñ ci gagné loo xam ne tey jii dina leen mën a génne ci seen situation cas social yi ñu ne.
Président Lamine Gueye, ñu wax ci Ligue des champions, xam nañu léegi équipe yi nga xam ñoo qualifié pour huitième de finale yi.
Waaw, ni ki démb nag ba ñu jeexalee lu jëm ci wàllum phase de poule yi, kon nag ci lañ xam équipe yi nga xam ne nag jot nañoo qualifié ci lu jëm ci wàllum 16e de finale yi. Toll ci nag lu toll ci 16 formations. Kon suñ koy xayma ci premier groupe yi, bokk na ci Bayern Munich, Real bu Madrid, Liverpool bu ñoom Sadio Mané, Chelsea bu Edouard Mendy, Borussia Dortmund, Juventus bu Turin, Paris Saint-Germain bu ñoom Idrissa Gana Gueye ak Manchester City. Ci deuxième nag, ci ñu jël deuxième seen groupe, bokk na ci Atlético Madrid, Borussia Mönchengladbach, Porto, Atalanta bu Bergame, FC Séville, Lazio bu Rome, FC Barcelone ak équipe bi di Leipzig. Yeneen équipe yu ñu réservé nag ci Ligue Europa bokk na ci Salzbourg, Shakhtar bu Donetsk, Olympiakos, Ajax Amsterdam, Krasnodar, FC Bruges, Dinamo bu Kiev ak Manchester United. El Hadj, ñu jeexalee ko rek ab tiis, kii di Paolo Rossi, ñu gën ko xam ci Pablito, amoon 64 ans. Moom nag ab italien la woon, ñu gën ko ràññee nag ci mondial bu 82 foofu ca Espagne. Di fàttali nag moom dafa jógewoon ci prison, ñu impliqué woon ko ci affaire de scandale match truqué. Mu jógee fa nag ñëw tax ba Italie jëloon na Coupe du monde 82. Ni ki noonu tamit ba mu sa jógee mu remporté lii di Ballon d'Or bi. Moom nag ni ki démb la faatu foofu ca Italie. Kon El Hadj, fi la ñu nekk ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.